Dañu koy njëkkee rek ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Barthélémy Dias. Barthélémy Dias mi nga xamante ni bi waa Taxawu ñoom ci seen jëmmi bopp dindi nañ ko fa mu nekkoon ginnaaw bi mu nekkee ci ay jafe-jafe. Mais Barth dafa am loo xamante bi daf ko wax, muy moom politicien bu mën a politique la te xam ni ñuy politiquer. Daañu déglu Barthélémy Dias mu wax, après ñu ñëw joxe sunu xalaat ak sunu gis-gis ci li xew nii. Je vous en prie.
Waa ji bokkuñu. Man du ma nekk fii ay policiers di ma ne ubbil bunt bi, ma koy bañ a ubbi, wàccal vitre bi, du ma koy bañ a wàcc, parce que du ma nekk di nangu di ko defante ak ñoom, parce que du man ak policiers yi, du man ak gendarme yi. Te xam naa fan la instruction yi ak ordre yi, xam naa fan la bàyyeekoo. La vérité, c'est que soxluñu woon sax xale yi. Non, ma ñëw, parce que mais parce que waa ji bëggul sëgg te bëre, te nee naa ko di nga sëgg bëre. Man ak yow, man ak yow, ton pied mon pied, jarul mer, bul mer, parce que wax naa la loo def ba jot ci réew mi. Du noonu lu lay jëlee ci nguur gi, man maay nekk en tête de peloton. C'est l'engagement que je prends. Te dafa am foo moo wooyee te du ma la fa fekk. Yow da nga da nga ma yow da nga bëgg daanaka nu nga mel, da nga bëgg a won askanu Sénégal que man noonu laa mel, te meluma noonu. Du yow yaa waxoon man maay Judas? Waa ana Judas? Lu xew ba Judas doonaat Barthélémy Dias? Tey nag nga bëgg a yàq wala bëgg a këpp suma yelluwaan, su ma rakk mënoo këpp suma yelluwaan. Maa la dàq politique fuuf. Ba may politique xalaatoo woon dugg politique, du ma sa morom ci politique. Wax ji nag mooy lan? Mooy da nga bëggoon campagne, jeexal campagne bi, man ma bañ ko fekkee, comme Bougane Gueye Dany noo ko defee ci début campagne bi. Du ma la ko may. Moo tax ma ne la damaa diwoo diwlin. GIGN duñ ma gis, BIP duñ ma gis, te ku ma bëgg a jàpp doo ma gis. Balaa ngay jàpp nit nga gis ko, te defuma dara lu tax nga may jàpp. La preuve, wut ngeen ma fépp, autoroute à péage gisoo leen ma, wut ngeen ma ci àll bi gisoo leen ma. Xanaa nag su ma leen waxee du ngeen ma gis, bu leen ci teg baat, du ngeen ma gis, parce que dañ may yónni te yàkkamti ma. Campagne bi, incha Allah, dinaa campagne bi mu jeex tàkk te kenn du ma xeeb. Mooy bu lu ma bëggoon njëkk a wax. Man ak waa
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xamante ni mooy yi Barthélémy Dias yëkkati, maanaam fàttali la pour ñëw ci li nga xam ni mooy li xew tey. Kat mooy Barth ba fi mu jóge ak fi mu yegg si tey, lu sabab li yëf yi demee nii? Et pourtant Barth dafa taxaw wax ni moom ku mën a politique la. Barthélemy musul mën a politique. Barth dafay toog ci keppaaru jàmbur ba keppaar gi neex, mu dem ba yëg ni moom moom keppaar gi, moom mooy borom keppaar gi, te xamul ni moom amul keppaar. Depuis que Barth di politicien ba nëga ni dañ koy yiir, maanaam Xalifa moo koy doon yiir. Ginnaaw Xalifa mu ne ci keppaaru Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di ko yiir. Mais Barth yëgul ni ko ñuy keral la, maanaam dafa jàpp ni moom mooy boroom ker gi. Mu commencé, au lieu que mu nangoo toog féexlu ci keru jàmbur te xam nam fay toogee ak na muy respecté boroom ker gi. Waaye déedéet, élection yi ñu génn, Barth daf cee def ñaari erreur yoo xam ni moo ko indi ci situation bi nga xam ni moom la nekk ni tey. Bi ci njëkk mooy li tax Taxawu def ko liñ ko def tey. Lu tax Taxawu wuñ ko? C'est parce que Barth dafa yóbbu Khalifa retraite sans pour autant que mu wax ko ci ay doxalinam, placé ay nitam, indi frustration ci biir Taxaw. Léegi Khalifa nu mu def Barth? Khalifa dafa làqatu ci ginnaaw Barth, Parce que Khalifa dafa demoon ay élection yoo xamante ni bii mooy élection yi génn, xam na ni diggante bi jiitewaat amaat même kii baaxul ci moom. Khalifa saraxe Barth. Maanaam li tax Khalifa bi Barth defee li muy def waxut, c'est parce que su waxoon maanaam mën na indi benn kii boo xamante ni bi wa ilaa buñ ko jiitaloon. Khalifa xamoon na ni résultat yi munul romb li génn ci urne yi, parce que moo xam na ni sénégalais yi ñu logique lañ, sénégalais yi xam nañ li ñuy def. Bi mu demee élection ak la mu njort woon demeewu ni, xam na ni diggante 6 mois après ñuy demaat ay élection munul yëf yi munul soppeeku. Khalifa xam na loolu. Léegi Barth teg ay nitam, Khalifa noppi, waa taxaw même bu leen naqaree génnuñu fenn di expliquer lu waral loolu. Ba tey ñu jël dogal bi, c'est parce que dañu saraxe ki nga xamante ni kii mooy Barthélemy pour mu xam ni du boroom ker gi, waaye ku daan féexlu ci ker gi la. Bi mu demee élection, ñàkk a xamam wàllu politique moo tax mu nangoo jiite liste boo xam ni moom ci jëmmi boppam ba mu ko jiitee bir na ko ni mënul, bir na ko ni moom warutoon sax jàll pour kiyam. Mais loolu lépp gis nga risque bi Khalifa bàyyi yooyu yépp ñu bàyyi ko mu daal dee nekk ci tête de liste, te ñu xam ni warutoon na sax jàll. Mais buñ ko jàllale wutoon, Barth ba tey def fi nekk di am lu mu wax. Moo tax jàll gi baax, le fait que Barthélemy jàll, kenn defut ci moom recours, mu daa dee jàll dem ci ay élection, résultat yam fa génnee wan ko ne ko yow de Barthélémy Dias ku tuuti nga ci politique, maanaam doo lenn ci politique, delluwaatal ca keppaaru ña nga xam ni ñoo moom ker ya, nga tarbiyuwaat leen, parce que xam ni màggagoo. Parce que discours am yii yépp muy def, li tax Barth bi mu ñëwee amul lu mu wax, parce que musul nekk koo xam ni moom moo war a am yenn xalaat yeeg yenn wax yi, déedéet, parce que day am kilifa mu nekk ci biir, nekk booy yi nga xamante ni bi ñoom ñooy yor yenn wax yi nga xamante bi ñoo koy wax. Bu ko defee kilifa gi même buy def erreur, kilifa gi mooy ñëw réparer. Léegi nag li nga xamante ni bi mooy geneen keppaar gi, mooy keppaar gi nga xamante ni bi mooy bi mu nekkee ci wetu Sonko. Sonko jox ko li nga xamante ni bi moom la ñuy tuddee mairie bu Ndakaaru, ci loo xam ni même ñi ànd ak Sonko waxoon nañ ko ne ko dalay wor. Keroog maa ngi déglu Fadilou Keita mu koy expliquer, wax ni wax na ko Ousmane Sonko ne ko Barthélémy Dias buñ ko joxee mairie bi dalay wor. Sonko ne ko nañ ko ko jox. Te effectivement li ko ñépp doon wax noonu la demee. Mais léegi problème bi mooy ndax Sonko lu tax ñu wax ko ko, da ko gëmul wala daf koo xam bàyyi, daf koo gëmul wala dafa xam mbir yi bàyyi ci. Loolu beneen mbir la. Ndax da koo xamul? Déedéet, parce que ñëpp xam nañ ko. Loo xamante ni bii nit ñi gis nañ ko, tout le monde, ñëpp dañ lay wax ne la lii gisoon nañ ko. Kon Sonko mënuñu ko àtte àtte ku gisut lii am noon après li Barthélemy def. Kon kenn mënul wax ni Sonko gisu ko. Man damay jàpp ni Sonko gisoon na li war a xew, gisoon na fi Barth làqu, jëwam bi muy làqu jeu bi. Parce que li tax mooy Sonko Daf leen a ëppalee lenn, maanaam daf leen wax ne leen moom politique Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay politique, moom lay roy ci politique. Ñii Machiavel la ñuy copier. Machiavel amul problème ci am njàngaleem ngay ànd ak nit wor ko, te système bi noonu lañ mës di fonctionner. Kon Sonko comprendre woon na doxalinu waa système bi, parce que moo njëkk a théoriser daal di ne nañ éliminer le système. Kon comprendre na doxalinu waa système, mais nan ngay éliminer mbir? Il faut que ñi xamut nga xamal leen ba ñu xam, parce que sénégalais yi dafa am nu mel, te waa système dafa am nu ñu jàppee woon sénégalais yi, te niñ jàppee sénégalais yi loolu du dëgg. Dañu jàpp ni sénégalais yi nit lañ loo xamante ni seen yoon nekkul ci politique, li politiciens yi def mën nañoo defante lu ne. Sénégalais yi gëm nañ loolu, mais boo dee am na ku ñëw am noo xamante ni bi noonu la mel ba sénégalais yi jàppee ko noonu mu jaxasoog yéen. Sénégalais yu bari àndutoon, ànduñu woon ci pour mu jaxasoog yéen, et pourtant Sonko jaxasoo na ak yéen, mais bi ngeen génnee ci moom beru, def na ay signal wax lépp ni ngeen war a def ak ni ngeen war a doxalee yépp. Bu leen fàtte ni Sonko wax na ko daade bi Macky Sall waxee ne nekkatul candidat boobu, Ousmane Sonko génn na wax ne Macky Sall li mu bëgg avant muy wax ne nekkul candidat, mu ne suba bu mu leen bett bu génnee wax ni nekkut candidat, loolu lu mën a ne la. Waaye li mu jublu ci loolu mooy fexe écarté ko, maanaam écarté Ousmane Sonko daal di ànd ak les autres, créer un dialogue. Loolu waxoon na ko, waaye ne ko loolu mënul nekk, te effectivement loolu mënul nekk. Mais ñoom Bart ba ñu tollee fenn fi, ñoom dañu gëmoon ni jeex na, te boobu la yëf yi di soog a démarrer. Maanaam mu génnaat wax ni Bart génn ay sorties yu bari yoo xamante ni bi dafa attaqué ci ki nga xam ni ci la nekkoon ci keppaaram di féexlu, ba tey mu permettre ko mu nekk ci mairie bi, mu ne joxu ko ko. Loolu bokk ci li nga xamante ni bi tax na sénégalais yi gën ko mere. Bart ay jéego yi mu doon teg bokk ci ñi nga xamante ni bi sunu boroom defagu ko muy boroom ker, waaye boroom kuy toog ci keppaaru jàmbur di féexlu la war a doon. Mu bëgg a forcer le destin moo ko indi ci situation bii mu nekk, parce que ñorut. Bart buñ ko doon wax dafa mel ni màngo bu gazé boppam rek, waaw, gazé boppam rek dal ne ñor na te ñorut. Ki muy diiranteel mbagg di ko wax ne ko maa la jiitu ci politique, bokkuñu école bu ñu jàngee, bokkuñu école bu ñu jàngee. Moo tax bi ñu taree rek li ci pénc bi, ku ne xam nga ni li Bart di tari ak li Sonko di tari guddi la ak bëccëg. Kon Bart ay jafe-jafey boppam moom Barthélemy moo ko indil boppam. Lii ko dal nii yépp tey mënu ko gis, parce que lu tax mënu ko gis, dañ ko daan séentul di ko xoolal, di wax naan lii a ngi ñëw, lii a ngi ñëw. Depuis que mu dugg ci politique ba nëgëni, ku ñuy séentul la di ko wax liy ñëw, mais musta nekk ci kanam di war a wax liy ñëw ak lan lañ war a def, nan lañ war a tegee ay stratégie. Du nit ñooñu. Loolu mooy li sabab li ko dal dal ko. Dafa am ñoo xamante ni bii naturellement dañu war a jiitu, am ñu ñu war di jiite. Sunu boroom moo tëggee noonu àddina. Faw mu am nit ñoo xam ni dañu war di jiitu, am ñu ñu war di jiite. Parce que nag ci ñi ñuy jiite la, Mais warul nekk koo xam ne dafay jiitu ci mbir.